Lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci Arène nationale, ñu andi ci ak Jàmbaar Production.
Tey le 3.
Combat bi, ku ko bëgg a seetaan, da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga, gars yi di pirater tamit, nañ ci jàpp, xam nga, bañ bàyyi pirater bi. Xam nga, ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga, ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.
Le dernier grand combat de la saison de lutte, organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Mbokk yi nag, open press su Eumeu Sène jeex na. Nii may waxee yéen, génnagun stade bi, ñoo ngi fii ci stade Alassane Djigo. Mu nekkan open press boo xam ne macha Allah, open press bu neex la nag, nekk open press boo xamante bi nii teel na commencé te teel na jeex. Nii may waxee yéen, 19 heures 9 minutes moo jot. Kon nag loolu macha Allah, sant Yàlla la, le fait que mu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, jeex ci alhamdulilahi rabil alamin. Noonu la demee woon Parcelle démb, macha Allah. Waaye Parcelle nag, lenn rek moo nekkoon jab bi. Li nekk jab bi mooy que Franc dafa yéex a ñëw. Yéex a ñëw boobu nag moo waral Franc bi mu paree jotut a def discours, dal di ñibbi. Waaye Eumeu Sène tey Yàlla dogal na teel naa ñëw. Loolu nag dina tax mbër yëpp dinañ ci jàng ba saison bi li ci des. Yaakaar naa amatul open press bu mag comme mbër buy fayeeku 50 millions wala plus de 50. Waaye nag déwén incha Allah ñu gën ci bàyyi xel, parce que doona yi dafa changé, mooy open press léegi 19 heures 0 lay jeex. Kon nag ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax, mbokk yi. Même bu dul loolu sax, gars yi normalement war nañuy mën a fexe tey bu fekkee ne open press mënta am, mais gars yi di def point de presse. Point de presse baax na, parce que tamit du lépp maanaam ngay mën a du jour yëpp ngay mën a def open press, parce que jour yi des fois am na noo koy defee dina metti, investissement bi day bari, li nga ciy def ci ay weccet ak barrières yeeg siège yeeg nangam nangam, yooyu yëpp day metti. Mais nag macha Allah, suñu borom dogal na affaire yi jeex na ci jàmm. Léegi nag ñu jëm ci combat bi. Mbokk yi, laataa loolu dama leen di wax yéen ñëpp ngeen abonné ci Gaston Production te laal cloche de notification bi. Macha Allah, ñi ngi gis abonnement yi nga xamante bi ni yéen a ñu koy may, ñi ngi gis vidéo yi nga xam ne buñ ko dugalee noonu ngeen koy seetaane. Ñu ñëw ci combat bi bala ñoo nuyu waa réew mi ak waa bitim réew, parce que temps yi damay ñëw rek daw rek dugg ci juge bi. Franc Eumeu Sène. Eumeu Sène fii la taxawoon def déclaration, fii la taxaw. Franc ca Parcelle jotul def déclaration, mais gis naa ko bët ak bët. Eumeu Sène gis naa ko bët ak bët, natt naa leen ñoom ñaar. Waaye li ma jaaxal ci affaire yi mooy que Eumeu Sène dafa wàññeeku lool de trop. Lan la bëgg? Franc dafa yokk lool de trop. Lan la xam ci Eumeu Sène loo xamante bi nii daf koy déranger? Ma pare naa ko andi jëwri ay ca jëlal. Lan la bëgg ci ki nga xamante bi nii mooy Eumeu Sène? Yaakaar naa ne nag yooyu yëpp tey lu ñuy waxtaane la. Lépp loo xamante bi nii moom la ñuy waxtaane la rek. Aha, loolu la ñuy waxtaane, muy ko ñoom ñaar ñëpp gis nga leen seen état de forme yi ni mu demee. Kii dafa yokk, kii wàññeeku. Yokk beeg wàññeeku bi nag, lan lay def ci combat bi? Ban importance lay am ci combat bi? Loolu lépp dina leer dimanche incha Allahu rabbi. Tolloowul de, loolu lépp dimanche dina leer incha Allahu rabbi. Ñaari pied droit lañ nag, gars yi ñu ngi tuub bu baax, ñu ngi tuub bu baax, dañ doon changé taxawaay bi. Ñaari pied droit lañ, muy Franc muy Eumeu Sène. Eumeu Sène droite lay jiital, day xeexe gauche droite. Franc droite lay jiital, mais benn loxo lay xeexe. Loolu lan moo ci mën a am dimanche incha Allah? Franc dafa yokk poids bi par rapport ak ba mu bëree woon ak Ama Baldé. Yaakaar naa ne poids bi moo ëpp. Eumeu Sène gis naa ne sax dafa gën a wàññeeku par rapport ak bi mu mujjee bëri ak Sa Thiès. Gars yi, lan moo mën a xew? Xaar leen combat bi, xeex bu gaaw. Combat bi sax xaar leen ci ardo, combat bi xaar leen ci kaaw debout. Buñ dëggalee seen bopp nag, mer am rankiñe, dóor mu rot mën naa am, te dóor mu rot nag bëgguma ko ci làmb. Mais loolu lépp yaakaar naa ne incha Allahu rabbi mën nañ fa yegg, mën nañ fa bañ a yegg. Mais dama ne lu coow li bëri bëri bëri, bu arbitre bi sifflé, Franc mi ngi ci kaw Eumeu Sène. Waaye Franc ci kaw ki nga jëm si, ndax xam nga ko? Parce que moom lu coow li bëri bëri, Franc combat bii nga am mosu ko am, mosoo koo am.
Buñ ñu wax waa ji mag la nangam nangam, da ngay dégg Eumeu Sène mag la. Fii ku màgget bàyyi làmb ji, ku màgget génn làmb ji, wala sa yaram moo koy njëkk a wone. Te Eumeu Sène bu sumee koo ci làmb, da ngay gis ne kii il est athlète, da ngay gis ne kii physiquement dafa taxaw. Kon nag Franc am nga combat boo xamante ne combat bu woo koŋ, adversaire bu woo koŋ, adversaire boo xam ne mën na la yeggale fépp foo bëgg ci làmb. Kii boo ko daanee kenn mënatu laa bañ ci làmb. Waaye Eumeu Sène, xale bi ngay dajal mooy ban xale? Xale la boo xam ne lu ko fitam may wala lu ko bëtam may, fitam du ko xañ. Lu bët bi gis, fit wi du ko xañ, parce que daf koy jëli. Mbër la boo xam ne am na sañ-sañ, mbër la boo xamante bi nii maanaam dafa am facilité bëre. Te ñoom ñaar nag ñu ñëw ci runkum daje, buñ ko defee sans ñu xeex, foofu la bëre ba nekk. Bu fekkee ne Franc moo sol, mën naa sotti Eumeu Sène. Sotti mooy mu ëñ jëm koo sotti ci wet gi. Bu ko sottee nag, Eumeu Sène day mbot. Eumeu Sène boo mbotee sa tànk bu duggul, sa tànk bu génnee, boo mbotee Franc mën na la xalab. Wala bu la xalabul, mu ànd ak yow ci mbot bi, jéem laa suruxal, ngeen ànd mbot jolal, moo roccee ko wër la ndomb, wala ngeen ànd mbot jolal, nga mbot ko mu teg épaule. Loolu mooy wax ji. Beneen bi ci topp mooy ka ñoom ñaar dañuy bëre ci ay loxo. Bëre ci loxo bi mooy Franc bu solee day sotti wala mu plaqué wala mu xëcc jéem a xar géppañ dàq la yéeg la. Sirib ju bu amee, sirib ju bu amee tamit dañoo bokk lu ñuy bëree ci ay loxo. Eumeu day sol, Franc day sol. Kan mooy njëkk a sol moromam? Parce que Eumeu saa bu la soree ba téye say épaule, da lay wiic gauche, nga bañ wiic droite, mu yéeg la ca xabal dàq la. Daan na ci Balla Gaye numéro 2, jéem na ci sotti la de guerre, jéem koo kal, parce que bu la solee da lay ëñ jéem laa tël. Bu la tëlee baaxul, mu dóor la tànk baaxul, da lay yéeg ca xabal. Bu la solee aussi tamit teg la bopp fii, bu arrière benn tànkam tegal la droite bi ràcc ba pare teg la bopp fii, bàyyil xel, parce que boobaa mën na la fàq nga quatre appuis, mën na la fàq nga quatre appuis, mën na la wicc nga trois appuis mu topp la. Kon nag Eumeu Sène yooyu yëpp daf koy bëre. Eumeu Sène danaan sirib ci sab tànk ngay kii mu guitare la, parce que Eumeu day songut ci ay tànk, day takk ci ay ndigg di tegal seize. Eumeu maanaam qualité bëre yi dafa bëri, parce que gis nañ ko moom ak Ousa Sow ni mu ko daane, gis nañ ko moog Zallo ni mu ko daane, gis nañ ko moog Souley Doom ni mu ko daane, gis nañ kombaam yëpp ni mu leen daane. Day bëre ci ay tànk, day bëre ci ay loxo. Kon nag mbër boobu macha Allah, il faut que ñu gën koo bàyyi xel. Waaye mbër bi muy bëree, même mbër yëpp mën nañoo am 10 kale, Franc mën naa am ñaari kele yu ub làmb. Ñaari kale yëpp ci loxo yi lay doon. Da lay sol fàq la, wala mu takk la, wala mu sotti la, wala mu jéem a yëg sa tànk. Parce que Franc moom saa bu mu la solee ba capté la sa ñaari épaule, jàppal ne boo quatre appuis wut di nga trois appuis wala mu wër la ndomb, parce que loolu facilité bëreem la. Léegi nag bu ñëwee ci xeex bi, xeex bàyyi wax ji. Franc benn loxo lay xeexe, Eumeu Sène ay gauche droite lay xeexe. Gauche droite nag ak benn loxo tey bokk na ci loo xamante bi ni mën na yombal làmb, mais mën na bañ a yombal làmb, parce que benn ki nga xamante bi ni maanaam day xeexe li nga xam ne mooy benn droite taj, kenn ki gauche droite lay dóor. Gauche droite nag tey mën na dal comme si que mën na bañ a dal, parce que saa boo xamee ne Franc wàcc na ci tànk yi, wàcc dox ci kaw Eumeu Sène, ñam ko droite, Eumeu bu arrière, Franc bu ñamaatee droite, gauche droite yi day ñëw, parce que Eumeu laaw yi moom foo xef fu nekk dina ñëw. Vip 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 jooju nag Franc digaluma la ko mu dal la ba pare nga sax fa, boo fa saxee kaw debu mën naa am. Mais Eumeu sóoraale laaw bu jàllee sa wet gi, bu ci Franc ne sirip, ndax doo xool fi nga tëdd. Eumeu sóoraaleel boo laawee bu jàllee Franc bu daje yow ci benn crochet wala benn uppercut, ndax mënu yàq sa làmb. Mais Franc sóoraale sa droite boobu bu dalee wala sa droite boobu Eumeu Sène replié wu, est-ce que doo jël ay ngadd yoo xamante bi ni soit mën naa yàq sa làmb? Yooyu yëpp ci làmb ji lay am te dimanche lay leer incha Allah. Gars yi, dimanche lamb ju seere, lamb joo xamante bi ni lu ci nekk mën na ci am, lamb joo xamante bi ni sa waay dàquma ci ardo, lamb joo xam ne dàquma ci dóor mu daanu, lamb joo xam ne dàquma ci wër ndomba, lamb joo xam ne dàquma ci mbër teg ci épaule, lamb joo xam ne dàquma ci mbër def ci trois appuis ñu yeggale la. Kon lamb ju neex la. Atte dem ardo tamit dàquma ko ci combat bi. Combat bu neex la. Gars yi, continuer leen di abonné ci Gaston Production. Incha Allahu rabbi dinañ ñëwaat tojal leen combat bi ci topp muy Dame Sène ak Bulldozer, parce que combat boobu combat bu doy waar la. Gars yi, bàyyiñu ci xel, combat bu doy waar bu mën a am top 5, bu mën a am arrêt de médecin, bu mën a am ardo. Combat Dame Sène ak Bulldozer mën a am surprise bu rëy aussi tamit combat boobu noonu, parce que coow li bari na ci. Loolu lépp ci Jàmbaar Production. Mbokk ñu nuyu waa réew mi ak waa bitim réew bu baax a baax, ku ci mel ne suñu frère Abdou Tall bu xarañ loo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Galso 94 ñu ngi leen di siyaare. Serigne Dour, waa diaspora bi yëpp, def live sama waa ji borom bisimilah, macha Allah, gëj naa la dégg. Sama nijaay Moustapha Ndiaye, maa ngi lay ñaanal boo rétablissement. Góor gi ci ruq bi, suma gaa yëpp boo limee da ngay juum. Góor yombul tisi bu sëñ Babacar, maa ngi koy nuyu. Ah, Baye Sall borom Daaru Salaam sop, ah Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Baye Sall Siteu, di ko jox wàccu waayam. Waaye aussi tamit Mouhamed, maa ngi koy siyaar, borom yaraax, ah, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, doom nday wës jàmbaar Met Shop, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Aliou borom Ramdan Couture, suma waa ji, bégg naa la. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah rabbi, ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.
Le dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yëpp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger.